Waaw, le jeune, maa ngi lay indil deuxième histoire bi, muy benn histoire bu nga xam ne ci suma benn grand bu tudd grand Baylo. Gis nga, lii la pour dëggal la doole bi nga xam ne moo nekk ci nga am bëgg-bëgg. Bëgg-bëgg boobu jaar ci sa xalaat, nga koy togg, muy togg ci yow, di togg ci yow, nga am gëm-gëm ak yaqin bu nga xam ne loolu dafa mën a nekk te dafay nekk. Nga ciy xëy di ko gontul, di ko fanaanal, di ci def sa ñaq, di ci def sa yitte ak nu mu manti doon. Dara mënula téye lu dul yow yaa ngi ne jàkk objectif boobu te xam xel ne Yàlla gannaaw ba mu ko yenkawalee ci sa xel, c'est parce que Yàlla jox na la ko. Yàlla mu ngi ci njortu jaamam. Suma benn grand bu ñuy wax Baylo, Baylo bi mu ngi jóge ci Baylaar. Gis nga grand boobu ngerosman la, fecc rek la man doon, un viveur, maanaam koo xam ne vraiment dafay dund. Fu baal masa am mu nga fa. Grand Baylo boobu, Yàlla àtte ci mbaaxam rek ak ni muy wëlbatee nit. Xam naa dafa jóge ci soirée yooyu mu doon dem rek ba booru, xam naa ay 4 heures, 5 heures, muy wàcc di ñibbi, tase foo xam ne dafa amoon ay jàng, mu ñëw wéeru fa di déglu waaja la muy wax, tooyal xolam. Baylo daal daf ci jóge si la ñu nemmee ko grand daal commencé, mais yu dang yooyu ak patte d'éléphant ak yooyu, ñu commencé gis ko mu commencé di sol ay yére yu gën a yaatu, commencé di dem jàkk ja. Mais affaire bi jaaxal ñëpp, mu nekk ci beneen xaal, macha Allah. Topp grand Baylo bu mu xëy suba ne day dem màkk. Ñu ne ko: "Mais grand Baylo, fan ngay demee màkk?" Liggéeyul, taaba taaba, waaw, mais Yàlla di ko dimbali. Mu ne dafay dem màkk. Màkk temps boobu billet bi il était presque à 1,7 million, parce que li ma leen di wax nii, ça date, c'est il y a plus de 20 ans. Ñu ne: "Mais kii xanaa dafay nelaw." Mu nekk ci gëm-gëm boobu, di ko dund, di ko wax. Ñu ne: "Mais grand Baylo mi fowul." Noonu la, boo nekkee ci projet, boo nekkee ci bëgg-bëgg, boo nekkee ci gëm-gëm, na doon loo xam ne gis nga noonu nga koy dundalee, mu nekk ci yow di bëmb, doon loo xam ne dafa doon benn pepp, parce que dañ ne projet nit, dañ ne bëgg-bëgg nit, gannaaw ba nga xam ne dafa doon xalaat, boo koy méngale da nga koy méngale comme benn doomu gerte mbaa benn pepp bu nga xam ne mën na jur gàncax. Noonu nga koy dugale ci biir suuf si, tëj ko, Yàlla fekk ko fa ak man-manam ak mbaaxam ak dooleem, di togg cette graine là, di ko jaarale ci ay transformation yu yéeme yoo xam ne kenn xamul nu mu demee foofu ci biir suuf, underground, kenn gisul. Mu ko fay protéger ba nga xam ne amul benn gunóor mbaa benn affaire boo xam ne dina ñëw jege ko pour mën ko lekk. Mu koy sàmm ba mu xëy suba doon benn mbir moo xam ne fett na suuf jëm kaw. Loolu dem di dem ba indi ñu ay xaywaanaat, ay xéewal. Noonu la xalaatu nit mel. Bu xësee ba ñenkawal ci sa biir xel, sa xol di ko dundal. Gis nga loolu dafa commencé di dundal li nga xam ne mooy subconscient bi, commencé di ko jox ay suggestion. Suggestion yooyu mu koy jox, subconscient bi xam ne yow loolu nga soxla. Baylo mi li mu soxla, bëgg a dem màkk, yoonam nekkul ci paas, yoonam nekkul ci ndax avion lay dugg mbaa bateau. Gis nga subconscient bi moom mooy dem ci biir intelligence universelle, capté fa ay ressources, capté fa ay connexions yoo xam ne moom mi Baylo xamul sax lu xew. Yàlla noonu lay doxalee, parce que subconscient bi du nelaw. Subconscient boobu ci xalaat moom mooy dem ba xool tey ji boo indee benn projet, combinaison bi nga xam ne moo gën a logique, gën a jàppandi, gën a jaar yoon, moom moo la koy jox. Nga jékki-jékki génn, mu lay jox ay connexion, di la boole ak ay nit ak di la xalaat, di dawal ci sa xel ay xalaat, di dox ci sa mind na la ndax waroo mën a def nii, oowal diw, demal ci diw, bul def lii, bul def lële. Nga defe ne xalaat yooyu day jékki-jékki rek nga naan ndox mu sedd mu ñëw. Déedéet, dafa fekk da nga définir un projet, subconscient bi di ci liggéey. Yow nag defe nga ne sa état conscient bi rek, ci sa xelam bopp, jóg boobu ngay jóg mooy état conscient bi. Loolu lañ la laaj. Mooy tey jii le jeune, gis nga projet bi nga ne, on te demande pas nga dem outil 1 million, on te demande pas nga muus, on te demande pas autre chose. Xam lan lañ la laaj? Jógal nga ci dox ba chaque jour.
Jógal nga ci yëngatu, jógal nga ci ñaq, jógal nga ci def sa pas-pas, muy dundal sa projet la, muy bëmb ci yow ba nga xam ne loolu mën a taxaw. C'est tout ce qu'on te demande. Babacar Ngom, ba muy démarrer Sedima, xamul woon ne dina yëg si ak 40 milliards, parce que xalaatam foofu la ko tegoon. Mais himmam ak volontéem mooy nekk temp temp, Baylo nekk ci, Baylo nekk ci, ba ñu dem ba nga xam ne koor gaa ngi dugg, mu dégg benn tontine bu nga xam ne dañ koy def pour ñi nga xam ne ñooy dem màkk. Mu daldi dem inscrire foofu. Ñu ne tontine bi dañ ko war a tirer pendant le mois de carême. Je me rappelle, c'était le premier dimanche. Mu dem dugal xaalisam. Temps boobu tontine boobu 5000 francs ngay joxe, mais affaire la boo xam ne y a plus de 1000 personnes xawma ak ñeneen ak ay yeneen subvention yu nga xam ne ñu ngi koy jële ci ay nit yoo xam ne dañ leen di jàppale ak ay parrain yu ñuy def, ba nga xam ne buñ ci yegsee dañuy am benn pactole boo xam ne moom la ñuy séddaatle, def ko 10 mbaa 20 billets. Bu ko defee buñ ko tiiree ñooñu mën a dem. Baylo moomu ba nga xam ne tiire nañu, bokk na ca ña nga xam ne keroog jooju jox nañ leen billet mag. Topp mu ci vidéo bi di ñëw. Keroog ba Baylo ñëwee gaaral ñëpp ne leen man maa gañe, mais mbir la moo xam ne bu yéeme, mais ñu bari jànguñu ci, xooluñu pas-pas ba nga xam ne mu nekkoon ci biir ak taxaw ba nga xam ne ak dogu ba mu amoon ci mbir moomu. Maanaam bi lii amee ñu teg ci 3 semaines, ku nga xam ne soxna la woon ci benn magam boo xam ne bu gaañu. Soxna boobu ñëw na ànd ak keneen ci famille bi, ñu ñëw seet si Baylo, ne ko diw ma nga xam ne mu nga nekk Australie te muy doom ci ki nga xam ne sa mag la, nee na dafa gént yow mi ak papam bi nga xam ne moo gaañu, daf leen gént ngeen jóge màkk. Mu doon lu yéeme loo xam ne moom moomu te na mu jàngate affaire bi ak la mu ci am ci nisir ak la ko ca Yàlla xiir, mu jël xaalis ne dafa bëgg ren ji mu jox la paasu màkk. Ndax jàngat ba mu ci am ci baayam bi nga xam ne jóge na fi, ba mu fiy jóge fekk moom tout tànk la, Yàlla àtte moom moomu mu yëngatu ba Yàlla may ko teraanga boo xam ne tey ji bu baayam doon dund dina ko ko jox. Baayam boobu amu fi kenn ku dul yow, rax ci dolli ci biir gént gi baayam boobu la gis ak yow, demu leen fenn fu dul ngeen jóge màkk, te yéen ñaar yéen a ànd, baayam bi nekku fi, xel soriwul. Mu ne ko yow dama lay jox billet màkk, la ma waroon defal tey sama baay yow laa koy jox. Kon ci benn jotaay, ci benn mbir, gis nga subconscient bi ni muy defee pour ne na Yàlla rek ay Yàlla. Àddina toujours Yàlla dalay jàngal pour ñi nga xam ne dañoo am xel. Noonu la ne teraanga bii ma Yàlla defal ci 5000 francs ma man ci am benn billet, dinaa dem delloo billet bi ñooñu pour ña nga xam ne maa ngi ñoom ñoo bokkoon mbir mi te Yàlla àtte génn na mu ci, duma ko jox kenn di ci ut farfarloo, dinaa ko yóbbuwaat ñu tiire ko ba nga xam ne ka ko war a jot dina ko jot te ma jël billet bi. Le jeune, gëm-gëm, pas-pas. Projet bi c'est 1 million bu soyoon nekk, jógal nga xëy demal ñafe ji. Ku la mën a jàppale ci ñaar, bu fekkee ne ginaar nga bëgg mën na la jox ay ginaar nga jaay, bu dee kenn koo xam ne mën na la jënd benn carton, bu dee kenn koo xam ne mën na la abal poulailler, bu dee koo xam ne ak anyway possibilité yi dafa bari, mais jógal. Ci biir jóg boobu Yàlla dina la ubbil ay xéewalam, doo xam nu mu demee, waaye xéewalu Yàlla passé na nga toog di xaar 1 million yoo xam ne xamuloo kay lay ñëw. Sois réaliste, jógal, jógal léegi jàmbaar, jaar naa la.